Bismillah ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal, ki leen koy jottali di seen xarit, seen mbokk Dallo Socé. Di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné, muy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Ñu nemmeeku ne kii di Khalifa Ababacar Sall yëkkati na kàddoom rek jëmale ko ci jàpp gi nga xamante ni jàpp nañ ko kii di Assane Diouf, ndax nee na daal jàpp Assane Diouf bu mujj bi daanaka rek la muy révélé du leen rek lu dul régime boo xamante ni day waaj a jeex tàkk. Loolu lay wane ci noonu daal mu daal di wax ne li nga xamante ni mooy citoyen yi dafa mel ni rek amatuñu droit daal di def li nga xamante ni loolu daf leen neex. Ci noonu nag ñu daal di nemmeeku ne ay fait yoo xamante ni daanaka rek teguwul fenn ci la ñuy jàppee askan wi di tëj, rawatina ki nga xamante ni mooy Assane Diouf. Muy xamle na nag kii di Assane Diouf moom dina ko apporter la ay soutien am ba fu mu yem daal di neex. Kii di Assane Diouf nag ñu nemmeeku ne daanaka rek ña ngi ko jàppee woon ci li nga xamante ni mooy ay kàddu yu mu yëkkati woon rek teg ko ci njiital réew mi, ñu gën ko xam ci président Macky Sall. Ña ko jàppoon nag di waa DIC. Kii di Khalifa Ababacar Sall di xamle nag daan ne injustice bi nga xamante ni moo nekk foofu daanaka rek moom dana ca def kent lay kàttanam. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes ci seen xibaar yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.